Salaamaaleykum gaa Sénégal, salaamaaleykum gaa Sport Devant. Te ñu ñëwaat suñu 25e épisode Sport Devant. Te daanu waxtaane demi-finale bu woon démb, Sénégal Côte d'Ivoire. Jóge foofu noonu, ñu waxtaane club sénégalais yi ñuy kaas seen coupe de la ligue bi, coupe du Sénégal, foofu fan la toll, kañ leen koy football. Bu ñu jógee foofu noonu, ñu waxtaane waat sunu Sénégal Congo mardi, incha Allah, match bu ma gën a ragal. Kaay démb Sénégal Côte d'Ivoire, match bu metti, basket bi match bu metti. Kenn du leen xalab nag, dañ leen di félicité, di xaar seen troisième place, ñeen indi trophée. Depuis 97 ba léegi basket bi góor ñi amagun waa trophée depuis 97. Metti woon na trop démb, 75 65, 10 points d'écart, 75 65. Mais noonu la, looy xëccu day metti, day metti, mais bu ñëwee rek dina baax. Waaw, ñu leen di encourager, di leen ñaanal. Mais gars yi am na ñuy décourager, di wax lu ñaaw. Lii moo tax jëluñ leen. Nanu bàyyi wax loolu. Sport raxul ak dara. Nanu góorgóorlu suñu basket bi. Ñu leen di féliciter, di leen encourager. Bravo à eux, bravo. Ñu leen di xaar seen troisième place, incha Allah ngeen jël ko. Merci. Mais sama gars yi, ewa suñu deuxième point, club yi, club bu Sénégal yi ñooy kaas, ñooy yooxu. Nee nañu championnat mënul jeex, coupe de la ligue, coupe du Sénégal, xamuñu ñan ak ñan ñoo koy fëbal, xamuñu ñan ak ñan fu leen toll, xamuñu kan ak kan lay jeex. Ligue bi, fédération bi, boo leen mënul organiser, leen di woo ñu organiser, ndax championnat mënul jeex ba pare coupe de la ligue, coupe du Sénégal waa di traîner, di traîner waa ba kañ? Loolu tamit, soyez sérieux waay, soyez sérieux. Danga ko jekk-jekkal yé. Club yi nee nañ seen poche yi dara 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 léegi nekkatu si, dara nekkatu si. Coupe du Sénégal ñu ngi toll quart de finale, coupe de la ligue bi ñu ngi toll demi finale. Nañ ko fubal benn yoon mu jeex, mu jeex, ndax poche yi vide na. Club yi dañ leen di yërëm, yoratuñ dara, yoratuñ dara. Seen président yi, boo leen gisee sax da nga leen di yërëm, yoratuñ dara. Nan leen jàppale, nan si jàpp, ñu fubal ko benn yoon mu jeex, nga xamante ni balaa novembre championnat bi door, ñu tekk si yoon. Jaa ngeen jëf. Mais gars yi, Sénégal seen match contre Togo ba léegi waa mi ngi des seen bët, mi ngi des seen bët ba léegi. Foofu ñu fubalaat beneen match. Aliou Cissé foofu mu génne ay jajam contre Congo Kinshasa, foofu mu génne ka, ndax gars yi mun a fàtte match bi, ndax match bi contre Togo bi dafa amul jeu, amul créativité, amul dara quoi, amul dara. Individuel moo am. Sadio Mané génn dugal ko corner, deuxième balle Abdou Diallo dóor mu dugg. Amul loolu. Sénégal dafa war a am jeu, au moins ñi def cinq passes, bañ longue distance, bañ longue passe. Longue passe waaw day tax sa ay tànk day fanax, day fanax. Yooyu surtout maa nga am 1 mètre 70, ngay def longue passe, longue passe rek da ngay dagg. Nanu góorgóorlu sunu match contre sunu match bii di ñëw mardi, incha Allah, daana génnaat wax. Mais sama gars yi yëpp waa ñu ngi may laaj waa lu tax nga ragal, lu tax nga ragal contre bii. Dinaa leen wax incha Allah lu tax ma ragal après match bi. Dama tiit torop. Yàlla nu Yàlla may victoire wala nul. Man Yàlla nu Yàlla may nul, Yàlla nu Yàlla may nul, mais victoire dama ko ragal sama gars yi, dama ragal torop torop. Mais gars yi, tey la ñuy dem.
Tey si dimanche bi buñ demee entraîné fa lundi, mardi ñu fubal, incha Allah. Jaayeen jëf, à la dimanche prochaine.